Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Fall 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem koy topp Fall 94 Walf Sénégal. Analyse chronique yi am da leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Tey nag seen chronique danañ ko indi tey ci développement bi nga xam ne ak fi ñu toll ci àdduna bi, ak ñi nga xam ne tey ji ñi ngi développé li nga xam ne ni moo di ay matières yoo xam ne ni seen réew dañ koy jariñoo. Man waxoon naa ko ci samay vidéo, dama koy wax di ko waxaat. Réew yooyu lan moo tax tey ñu toll foofu noonu, nga xam ne tey boo fa demee ay coowul politique ak yooyu yëpp weesu nañ ko, weesu nañ ko. Bu ñu politiquee, kii gañe bu gañee dañuy bàyyi politique bi yëpp, ñu dem nag liggéey, ñëpp dem liggéey. Waaw, ku am liggéey nga dem liggéey, ku amul liggéey nga dem def formation, dem jàngi ji métier moo defee liggéey. Mais coow ci politique rek dafa yomb. Loolu réew mu bëgg a avancer, réew mu bëgg a bokk ci réew yu mag yi nga xam ne ni ñi ngi defar ay oto ak i avion, ak defar ay téléphone, ak defar ay montre, nga xam ne dañ koy jariñ. Fi ne boo demee Rwanda gi rek, ñu ngi defar ay téléphone, am nañ seen i marque bopp. Boo demee fi mu toll ne Rwanda rek, am nañ seen marque bopp yoo xam ñoo ko defar ay téléphone. Voilà, parce que loolu mooy développement. Nga xam ne daanaka mën naa ne loolu tey jii mooy tax ñuy wax dëgg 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 développement. Mais développement boo xam ne ci politique rek lañ ko jëmale, coow fii, coow fële, coow fee, te loolu mënoon naa ñàkk. Réew mi faaw bala muy mën a dem, wax naa ko, waxati ko, faaw ñu bokk ndey bokk baay, di xàccandoo, di dóorandoo, yéeneen te jàmm. Kenn ku nekk li nga am ci xam-xam nga yéene ko sa morom. Lii mooy avancer réew mi, lii mooy développer réew mi. Mais réew mi di caage ni kenn ku ci nekk yow yoroo liggéey, amoo lu dul rek wax wax ju bari rek, toog ci télé yi wala nga dem ci site internet yi wala ñu di wax rek. Bu nee la liggéeyal ñu puso bii, doo ko liggéey. Mais loolu gàcce la, loolu baaxut. Réew yi nga xam dañoo développé te dañuy liggéey te dañuy avancé, chaque jour ñu ngi créer, ñu ngi indil seen réew loo xam ne ni bala ñuy demaat beneen 50 ans, seen réew dem toll ci réew yu mag yi. Voilà, xam nga loolu dafay nekk loo xam ne lu am solo la. Mais bu fekkee maanaam ñun, maanaam ba fekkee ba fi ba ñu ba président bi toogee ba léegi ba jommi Yàlla yi tey jii ñu ngi politique guddi ak bëccëg, lu ñëw gut sax ñu cay nekk di wax rek, te loolu jëmul fenn. Fi na 2024 bii nga xam ne nii fa lañ jublu dafa agseegul sax. Yaa ngi dégg, jàppoon naa ne mënoon nañuy orienté débat bi mu nekk ci sunu pétrole bi sax ak sunu gaz bi ak sunu zircon bi comme 2023. Fi ñu toll nii zircon bi ak gaz bi kenn xamutut ci dara. Voilà, naam am na ñi nga xam ñi ngi ko war a topp, ñu ngi koy topp, waaye ñi nga xam ne ni tey ji waroon nañ ko xam tey jii ni ñu orienté débat bi ci Ousmane Sonko ak Macky Sall di wax di jëmale fu kenn xamut, bu ñu ko orienté woon ci sunu ressources yi, wax nit ñi, créer ay plateau yoo xam dañ koy jëmale ci ressource bi nekk ci réew mi, mu nekk débat boo xam dafay sérieux, débat boo xam ne wax dëgg Yàlla dañuy respecté te ñun ñëpp, kenn ku ci nekk respecté sa morom, kenn ku ci ne bañ a dépassé sa morom, ñu wàcce xol yi, tàppe xol yi, bokk ndey bokk bàyyi, ñu xool avancé réew mi mu jëm ci yooyu noonu. Yaakaar naa ne kan kenn tey ji kenn du tal ay affaire politique. Politique boo xam ne yow boo demee ci école bi sax ñoo ngi ko fay waxtaane, nga dem ci garage yi ñoo ngi ko fay waxtaane, nga dem ci grand place yi ñoo ngi ko fay waxtaane. Mu mel ni réew mi ay amul ay boromi xam-xam, mu mel ni réew mi lañ fa doon wax am na fi amu fi. Ressources yi fi doon wax yépp tey ji kan fan la féete? Nga xam ne tey jii loolu yépp tey jii nit ñi bàyyeetuñu ko xel. Ci lan la ñuy wax? Ousmane Sonko, Macky Sall, Ousmane Sonko, Macky Sall. Waaw, ci lan? Ndax lan? Ndax troisième mandat 2024, troisième mandat 2024, lu ñëwagul wala maanaam lu mu demee noonu. Macky, yéen ñii ñëpp di coow, bari na ñu coow ñoo xam fii tey ji ñu ngi coow guddeeg bëccëg, ñoo ko wooteeloon. Te chaque jour ñu ngi fii di ko attaqué, di ko wax, ñoom ñoo ko fi wooteeloon kat, ñoo ko wooteeloon ba pare wër di ko waat. Sénégalais yi ci boppam la kenn xamul lan la. Ousmane Sonko mii ngeen gis ni tey dëgg la, communication bi muy def am na solo de, li muy wax lépp lu am solo la. Bés bu toogee bu ko defee ci réew mi muy njëriñu réew mi, ndax loolu lañ bëgg. Waaye bu fi nekkee tamit di def comme ñeneen ñi tamit, wax dëgg fa Yàlla, réew mi fa mu nekkoon képp lay nekk. Waaw, réew mi moom faaw rek ñu bokk ndey bokk bàyyi, di xàccandoo, di dóorandoo. Man jàppoon naa ne fi mu toll nii coow li li muy bari bari, wallaay lancim, nit ñi ñoo koy gën di yëkkati di ko engraffé pour mu, mais coow li waroon naa bañ a dem fenn. Voilà, fi ne Ousmane Sonko tey jii bu fekkoon jël na.